Teraange kese moo tax ñu jógee seen réew dem si beneen réew. Kon yal na Yàlla yombal leen ci milliards yi yu ànd ak wér ak wérle. Mbokk yi, kon bu ko defee ñu ñëw rek si bind bi ñu dugal, mu indi si ñetti point yu am solo. Waaye salasatun salasatu a'mal la tudxilu almawazin yowma alqiyamati li azamatiha. Al awalu alafwu an nnaasi lam yuhaddid al ajra, lizalika qala Allahu taala: faman afa wa asla fa ajruhu ala Allah. Althani alsabru lam yuhaddid al ajra, qala Allahu taala: innama yuwaffa sabiruna ajruhum bigayri xisabin. Alsalisa alsiyaamu lam yuhaddid al ajra, kullu amalin ibnu aadama lahu ila zawmu fa innahu lii wa anna ajisi bihi, wa yunaadi munaadin yawma albaxsi: ayna allazina ajruhum ala Allah? Falyaqul alsabiruna walsaimuuna walaafuuna an innaas. Jacalana lahu wa iyaakum mimman yunaadi alayhi bi haziya nidaa. Mbokk yi, ñuy del si rek si bind bu am solo boobu di ñetti point, muy ñetti point yoo xam ne wala nga ne ñetti jëf, wala nga ne ñetti jikko, wala nga ne ñetti bunt yoo xam ne boo si góorgóorlu ba def ko rek, bunt boo góorgóorlu ba def ko rek, yow sa fay Yàlla moo ko yore, Yàlla moo la dig ne dinaa la fay. Doomu aadama nag mën na lay dig fay, wor la wala mu nax la, waaye Yàlla mi ñu bind indi ñi moom, lu mu la dig dina ko def, bokkut ak doomu aadama. Moo tax mu ne ñetti jëf a ngi nii, duñ ko boole ci sa jëf ji ñuy peese bu yowmal xiyaamee, dañ la koy fay léegi léegi nii nga gis ko, yow doomu aadama bi. Lool dañ koy tegee ne à part bopp la. Ñetti jëf a ngi nii, duñ ko boole ci sa jëf bu yowmal xiyaamee. Bu ñëpp seet sa jëf ji baax na am déet, ñetti jëf yi daal bu fekkee defoon nga ko wala nga def ci benn rek, bàyyi xel na yow baax na. Loolu Yàlla daf la koo dencal. Boo ne tëll yowmal xiyaam, boo génn rek Yàlla teg ko ci sa loxo, doonat looy perta. Nee na bi si njëkk si ñetti jëf yooyu, wala nga ne si ñetti jikko yooyu, moo yow doomu aadama bi, nit tooñ la, doo sa moromu doomu aadama tooñ la, nga jekku ko. Allahu akbar. Nga jekku ko, xam ne boo ko yóbbu woon yoon ñi tëj ko. Nga jekku ko, xam ne boo ko waxoon doomu aadama yi, ku ko dégg xam ne kii kat moo la tooñ, lim def jaadoowul wala li mu wax jaadoowul. Yow daal jekku nga ko daal. Nee na jekku bi nga ko jekku nag, ndeysaan, nga xool si jekku bi nga ko jekku ba pare dal di koy jéggal, yërëm ko, jéggal ko te Yàlla tax. Allahu akbar. Muy lu jafe si jamono bi. Doomu aadama tooñ la, nga jekku ko ba pare, lu jafe. Waxuma ne amoon na, waaye lu jafe la. Nga jekk koo xam ne kii boo ko yóbbu si yoon ñi tëj ko léegi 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 du taxaw, nga jéggal ko te Yàlla tax. Yàlla nee na jéggal ba nga jéggal sa moromu doomu aadama boobee, njéggal boobee la la Yàlla dencal ci fay, la la Yàlla dencal ci tiyaabo, bu la ko fayee di nga ko dugal ci ay magasin yu baree baree bari. Waaye ci jéggal bi nga jéggal sa mbokk doomu aadama boobu te nga jekk ko rek, xam ne boo ko yóbboon si yoon ñi tëj ko, tiyaabo li, tiyaabo ji la Yàlla dencal si baal boobu, xéewal gi la Yàlla dencal si njéggale boobu, yërmande bi la Yàlla dencal foofu, man nga siy texe, say famille mën nañ siy texe. Kon njéggale li lu am solo la. Moo tax Yàlla wax ko ci Alquran: képp ku jéggale te Yàlla tax, nga jéggale ci sa yërmande te Yàlla tax, Nee na Yàlla nee na man maa la yoreel fay, dig naa la fay, li ma lay fay dig naa la ko te dinaa ko def. Allahu akbar. Fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Yow mi ko jéggal te Yàlla tax, Yàlla moo lay fay. Duñ la boole keneen koo xam ne na demal kee moo lay fay, déedéet, Yàlla moo lay fayal boppam. Te bu la Yàlla fayalee boppam, wallahi di nga doyal, dootoo soxla beneen fay. Nee na ñaareel bi mooy muñ. Buñ ne muñ nag mooy lu naqari moo tax ñu naan muñ, waaye lu neex kat kenn du ko muñ. Buñ ne muñ mooy natt mi nga xam ne Yàlla yëkkati na ko teg ko ci sa kaw, loola kat danga ko war a muñ, nga xam ne Yàlla moo dogal lii ci yow. Bu dee da nga bëggoon a tukki te Yàlla dogalut ko, nga muñ, ñaanaat Yàlla, xam ne Yàlla kat moo dogal lii ci yow. Bu dee looloon toppatoo la ay at mu jafe lool, na nga muñ, xam ne bés bu jotee dina yomb, Yàlla kat moo ko dogal. Bëri na lu ngeen di bëgg fekk loola gënul ci yéen, waaye bëri na lu ngeen di bañ fekk loola moo gën ci yéen. Yàlla wax na ko ci Alquran. Kon lépp loo xam ne bëgg nga ko yow doomu aadama yi, di si boole ñaanaale, di si ñaanale ne lii kat ma bëgg, bu fekkee moo gën ci man, yal na ma ko Yàlla jox, te bu ma ko Yàlla joxee, yal na ma ko jox jox boo xam ne dina ànd ak wér ak wér la. Ñaan gu am solo. Waaye muñ dafa nekk loo xam ne ku dul muñ doo am li nga bëgg. As-sabru la yati illa bi xayrin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na muñ du andi lu dul jàmm, muñ du andi lu dul xéewal, muñ du andi lu dul wér, muñ du andi lu dul xel mu dal ak yaram bu dal. Muñ daal mooy lépp. Waaw, Yàlla daal dina fay woy muñ yi. Moo tax mu ne innama yuwaffa sabiruuna ajruhum bi xayri hisaabin. Ñi nga xam ne dañ doon muñ, nga ñàkk nga muñ, xam ne Yàlla moo la ko teg, nga feebar nga muñ, xam ne Yàlla moo la ko teg, natt bu la dal nga muñ, xam ne Yàlla moo la ko teg, Yàlla dina la fay fay boo xam ne buñ lay fay duñ la isaab sax di xool sa jëf baax na wala déet, ndax yow ko danga doon muñ te Yàlla tax. Lépp lu la Yàlla teg, bépp natt boo xam ne dal na la fii sa àdduna rek, nga muñ, xam ne Yàlla moo la ko teg. Feebar bii ñëw fii si àdduna bi, lëmbee àdduna bi, jaaxal ñi lool te jaaxal lu gëm ne Yàlla kat moo ko dogal, Yàlla moo ko dogal mu ñëw ci ñun. Waaw, nga bokk ak say moromi doom aadama ñi ngeen di toppatoo dara, ñoom ñëpp ñi am ba pare yow amula, na nga muñ, xam ne kat Yàlla moo dogal ñoom ñooñu ñi am, Yàlla dogal ba pare yow it amoo. Lépp loo bëgg rek boo ko amee na nga sant, boo amul na nga sant. La in shakartum la azidanakum, waaye nag wala in kafartum inna asabi la sadid. Yàlla nee na boo ko santee dina la dolli, waaye boo ko weddee nag Yàlla moo yore xéewalam, bu ko neexee du la jox. Yàlla moo yor mbugalam, bu ko neexee mbugal la. Kon Yàlla nañ da ko sant fu ñu tolloo. Sant Yàlla war na jaam. Beneen bi nee na mooy koor, rawat na koor gi nga xam ne jege si na, Yàlla na ñëw dajeeg jàmm, dajeeg wér ak wérle, xam ne li si des bëreetul. Waaw, kenn ku nekk xam ne li si des bëreetul. Waaw, nee na koor moom it la la si Yàlla dencal si yool, lam la si dencal si ay tiyaabo, lam la si dencal si ay xéewal, kenn xamut nu mu tolloo. Waaw, buñ la ko joxee diñ ko def si ay magasin yu bëree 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 bëri. Moom koor, koor dafa nekk loo xam ne dafa nekk farata nag ci doomu aadama, dafa nekk farata ci jullit. Koor farata la ci jullit, kon li ci des bëreetul. Moo tax Yàlla ne, moo tax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne lépp lu doom aadama bi jëf fii ci àdduna dinaa ko boole ku ko fay loolee mu jëf ci lu baax, bam des koor. Yàlla ne na koor maa ko moomal sama bopp, maa koy fay. Waaw, maa koy fay. Maa Yàlla ne moo lay fay yow mi nga xam ne gëm nga Yàlla di góorgóorlu di koor. Walaay woor gëm Yàlla ak ragal Yàlla rek mooy tax nga def ko. Koor gëm Yàlla ak ragal Yàlla rek, wallahi ndeysaan. Gëm Yàlla ak ragal Yàlla boobu mooy lan? Yow oor nga, yaa ngi ci biir néeg bi, yow kenn yaa nekk ci néeg bi, benn doomu aadama gisul la, mais Yàlla mi ngi lay gis. Te yow bi nga nekk ci biir néeg bi, loo lekk mi ngi ci néeg bi, loo naan mi ngi ci néeg bi, boo naanoon waa kër gi kenn du la gis. Wallahi ragal Yàlla ak gëm Yàlla kese moo tax nga bàyyi fa lekk nga, bàyyi fa naan nga, di muñ, di muñ, di muñ ba waxtu dog jot.
Kon kat ku mënta muñ kat ndeke doo woor. Ku mënta muñ koor du yomb si yow de. Boo mënta muñ kat boo gisee lekk yi fokk nga lekk, boo mënta muñ boo gisee ndox fokk nga naan. Kon kat muñ kat ndeke koor kat genn wàll gi yëpp boo xoolee ndeke muñ la. Yow kenn kese kese nga nekk si biir néeg bi, lekk gi nekk fi, naan bi nekk fi, nga xool ko yaa ngi si bëgg ma yaa ngi muñ, nga muñ a muñ ba laaloo ndox ma, nga muñ a muñ a muñ ba lekkoo sa lekk ga. Kon kat koor ndeke muñ ci la bokk. Te yow mi nga xam ne da nga woor, bu la doomu aadama waxee lu la naqari bul fayu, bu la dóoree bul fayu. Li la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sant daal mooy lum la mën a def wala lum la mën a wax sa tontu ba daal ne ko man dama woor. Lum la mën a wax ne ko dama woor, lum la mën a def ne ko man dama woor. Allahu akbar. Mbokk yi, nañ la moytu ñaanu ko ñu tooñ, rawat ne ki nga xam ne dafa woor ba pare nga di ko tooñ. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ñaanu ko ñu tooñ nañ la ko moytu, Yàlla day nangu ak ñaanam sa na mu gën a gaawee. Léeg-léeg doomu aadama bi tooñ la ba pare di toppaat la, di yokkaat sa jamu tooñoon. Wallahi lu bon lum la ñaanal, yow yaa ko tooñ, lu bon lum la ñaanal dafa lay dal, Yàlla du ko delloo de. Bu la ko wonul fii won la ko fële bu yowmal xiyaamee, te bu la ko wanee foofu nag gisuma fooy jaar bañ jéggal la ko. Mbokk yi, nañ da jéemante si waxante lu baax, njortowante si lu rafet, waxante lu baax, yéene wante jàmm. Yal na Yàlla doolu ñu jàmm, sutura ak wér a wérle. Moo tax ba bind ba jeexee mu ne yal na Yàlla boole ñi sax ñi nga xam ne bu yowmal xiyaamee bu ñëpp dekkee si bàmmeel, wootekat ba buy woote na ana ñi nga xam ne seen fay Yàlla moo leen ko digoon, waaye ana ñi nga xam ne Yàlla moo leen digoon seen fay. Boo ko defee ñi nga xam ne ñoom ñi ngi daan muñ na ñi ngi nii, ñi nga xam ne dañ daan woor na ñi ngi nii, ñi nga xam ne dañ daan jéggale, allahu akbar, dañ daan jéggale ñoom it ñu ne ñi ngi nii. Kon ñett yi képp ku sa bokkoon wala bu boole woon def ñett yi rek, bu yowmal xiyaamee wootekat bi bu wootee na ana ñi nga xam ne ñoo daan woor di muñ di jéggale te Yàlla tax, bu ko defee ñu ne ñu ngi nii, mun a kaay leen dugg seen aljanaa ngi noonu, aljanaa ngi noonu, seet leen kër ga leen neex, seet leen néeg ba leen neex, seet leen lal ba leen neex, te loo bëgg mu fekk la foofa nga nekk. Yal na Yàlla dool la ñuy jàmm, dool la ñuy sutura, dool la ñuy wér ak wérle, faj aajo yëpp, yombal la ñu lépp luñ bëgg, barkeel lépp lu ñu yëngatu, yomb na Yàlla.